أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Mbokk yi sunu internet yi ñi nga xam ñi ngi ziar Daara Wakana Haqqan TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziaraat baax. Mu mel ne ñoo ngi fii ci buntu kër sëñ bi tey jii ci ndogo yi di ñetteelu kumte yi. Ñu ñaanal baax sëñ Amdi Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fa loolu te wér ko te wéral ko, barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi taxaw ak waa kër sëñ Modou Mbenda yi, muy Baye Fall yi ngeen di seen, muy bool yu bari yi. Ñu taxaw ak suñu baay jëwriñ di ko laaj ba xam ndogo yi fan la jógee ak ñan ñoo ko togg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, leen baal àq, di leen siyaare bu baax a baax, di ñaan ñu teewee ko déwén yu bari lool, te lépp lu ci waay sonn wala lu ci waay jëriñu mu ko di yàgg ko fee def te yàgg ko fee indi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi nga gis ne ñu yenu ndab yi nii nag ñooy waa kër sëñ Yaara Mbay ak sëñ waa kër sëñ Ibrahima Mbay, ñoo nekk mooy bulo baxa bii, ñoom ñoo yenu ndab yi noonu ne de jàll. Ñu nekk seen i taalibe yoo xay ne nii di déglu seen i ndigal, di moytu seen tere. Fas yéene nag lépp lu ci waay def rek bu dee ne nga mënaat ci lu ko ci ëpp. Leen siyaare bu baax a baax a baax. Man maa ngi tudd Maam Thierno Dieng, ñu tudd ma sëñ Ibrahima Mbaye, ma dëkk fee ca boori mbir kilaan gor sëñ Ibrahima Mbaye. Di leen siyaare bu baax a baax a baax. Yéen waa télé bi nag ñu ngi leen di gërëm, di leen siyaare, di ñaan it ngeen yàgg na fee fekk te lu lépp loo xay ne nii jël ngeen ko fi rek, yàlla na ngeen ko fi jëlaat ci barke Yàlla yonent bi, barke suñu tax Ibrahima Fall. Njëg jéglu bu baax. Télé bi nag xaw ma télé ba ndawaay ah. Wakana Haqqan, ah Wakana Haqqan. Jërë ngeen jëfati. Tur Yàlla wuyu borom, barke suñu tax Serigne Fall. Yéen ñi xëy ne yéen a ci liggéey ñëpp itam, Yàlla may leen fan nu gudd wa ànd ak wér ak barke ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Mu mel ne que dañoo gis ne ndog yi dafa dollee ko lool, ndax xool mbooloo mi bañ dalee romb ba léegi bool yi jeex ko te ñu bari ñoo yor bool yi. Yokkute googu nan nga ko gisee?
Waaw, yokkute gi de moom, Baye Fall moom li war te war moo di lépp lu mu def tey ci lu baax dafa war bu déwénee mu fas yéene bu doon benn mu dolliwaat juróom-ñeent muy 10. Loolu lañu fas yéene la boolu mooy war wàllu Baye Fall. Baye Fall moom dafa war a yokk waaye warut a wàññi, te lépp nag ñu teg ko ci yar ak teggin ak taalibe gu mat rek. Waaw, loolu moom mooy wàllu Baye Fall. Gis ngeen boisson yi lépp yokku na daal. Ñi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla yonent bi sëñ bi itam Yàlla yokk na ñun taalibe yi ba lu ci waay def tey bu déwénee nga mën a lépp loolu fuuf ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Ibrahima Mbaye, barke sëñ Yaaram Mbaye. Jërë ngeen jëfati.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant baax di la gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak suñu site internet Daara Wakana Haqqan TV. Comme ni ngeen ko gisee, Wakana Haqqan TV ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziara. Tey jii ñu nekk fii ci Baye Fall gi ci ñetteelu kumte bi, ñu taxawal sëñ suñu jëwriñ ji ñu taxawal, ñu fas yéene ko laaj ba xam moom nan la gisee ndog yi ak liggéeyam ndog yi nan lay demee. Comme bisimilah Baye jëw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit ñi, di nuyu mbokki murid yëpp, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, yàggal fi jëwriñam Sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, dolli ko wér, yàggal fi njabootu borom Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall gépp. Ñuy siyaare sunu jëwriñ Cheikh Moussa Fall Falilou ak sëriñ bi muy sëriñ Fallou Fall, di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, yàggal fi njabootu borom Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall gépp.
Waaw, kon sëñ bi gannaaw bi ñu lay ziare jox la sa wàcc waaye di wax amin ci ñaani, ñu lay laaj ndox ndog yi nan lay doxee ak liggéey bi nan ko gisee tey ji nga xam mooy ñetteelu kumte yi.
Waaw, liggéeyu ndog yi de tey ji mooy ñetteelu kumte yi, ndax tey mooy 21 fan di kumte gu mujj gi. Li ciy toppaat bu weesoo ndog yi ba ci bisub kori ga, xéewal ya nga xam ne sëriñ bi dana ko waajal di ko yóbbu, ay añ la ko tuddee, muy ak cant, ndax loolu moom Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall moo ko yokk ci liggéey bi. Ndog yi nag di loo xam ne dañ ciy sant sunu borom bu baax a baax bi nuñ ci sëriñ bi boolee, defal nu tawfeex gu toll ni ñu ciy teew ak di ci jëf, ndax ndigal la loo xam ne mu ngi bàyyi ko woon ci sëriñ Touba ñëw ci Cheikh Ibra Fall, ndax ku nuy wax Baye Nangam Ñang di mbokkum Cheikh Ibra Fall, Baye Abdou Ñang di mbokkum Cheikh Ibra, wax na ni ci aw baraxlu la Cheikh Ibra woolu woon Serigne Touba njaareem. Ba mu ko wooloo, Cheikh Ibra Fall woo sëñ Yaaram Mbay ne ko: "Yaaram, sëñ Bamba moo woo te daf may jox ndigal, na nga ŋàbb ab bindukaay, buñ demee lu sëñ Bamba wax na nga ko bind, te bu ko yokk bu ko wàññi."
Ne ko yaaram, ndax xam nga dënnu ko raat? Mu ne ko Faal, xam naa ko ndax dégg naa ko. Mu ne ko lumu? Mu ne ko sàttumbar lay yëngu, lay bari lool, te bu yëngoo kenn ku ne tiit, defe ne sa kaw lay jëm. Mu ne ko yaaram, kàdduy sëñ Bamba noonu la mel ci noppi Ibra Faal. Ne ko mooma woo te daf may jox ndigal, bu demee lu mu wax na nga ko bind te bu ko yokk bu ko wàññi. Yàlla dogal bi ñu àggee kër gu mag, yemook sëriñ bi di leen gàttandu ci kees gu njëkk gi. Bi Cheikh Ibra agsee rek la ko dong yi ne ku baax kaa ngi nii. Mu raam àgg ci ku baax ki, daa di nuyoo, sujoot, sëgg lamsal. Sëñ Bamba ne ko ndax agsi nga? Mu ne ko agsi Mbàkke, di jël si ndigal te di ko jëfee. Sëñ Bamba ne ko ndaw fi yónnee ne dana fanaan si, digal naa la nga gàttandu ko te di ko bijjanti. Kàddu yi noonu la gàttee. Daal ne ko tàllal say loxo. Cheikh Ibra tàllal, sëñ Bamba ñaan. Ba ñu delloo kër seex, ñu toog as ndiir, sëñ Yaaram Mbay mam ne woon bindal, ndeke bindul. Mu ne ko yaaram, la sëñ Bamba wax loo ci bind? Mu ne ko Faal, bindu ma de. Mu ne ko yaaram, ba ngay jébbalu loo waxoon? Loo ma digal ma def. Mu ne ko yaaram, may la bindal bindoo. Mu ne ko nee na ndaw fi yónnee na dana fanaan si, digal na la nga gàttandu ko te di ko bijjanti. Mu ne ko sëñ yaaram, ndax xam nga ndaw li? Mu ne ko Faal, dama koy bëgg xam. Mu ne ko indil sa bindukaay. Mu ne ko bindal ma yaxub tànk. Sëñ yaaram bind taa tombe ak keef. Mu ne ko xëye yaaram, dañ naam fóore ngaa. Mu ne ko Faal, kenn mënu koo doon fi yow. Cheikh Ibra ne ko caabi bu guddee du tijji, bu gàttee du tijji. Bindal ma taati daro ak keef. Mu bind taati daro keef. Mu ne ko taati daro ñaata la? Mu ne ko 9. Mu ne ko keef di ñaata? Mu ne ko di 20. Mu ne ko tey la ñaata ci weer wi? Mu ne ko tey la 29 fan ci aw baraxlu. Mu ne aw kooro ciy topp. Weer wee yónnee ci sëñ Bamba ne ko dana ñëw bu ngoonee, ku seenu weer danañ ko gis. Sëñ Bamba ay ndogu la may toggloo, waaye ndogu yi may toggloo, ku ma ci jox ab tànk ma defaral la ci defar gu weesu yàqu, boo faatoo ma tàbbal la àjjana. Kon nag ci lu barkeel lool lañ nekk. Kon nag ñoo ngi sant bu baax Cheikh Ibra Fall, di sant borom Touba mi digle ndigal li. Liggéey bi nag di loo xam ne yokk na lool, ndax ba ko Cheikh Ibra di tàmbali 12 ndab la woon ak akub super. Tey jii nag yaakaar naa boo xoolee li 10 buntu kër Cheikh Ibra Fall ak ñaar ñëpp di tàbbal, yaakaar naa ay millions ngi ndab la, te lépp di ay ñami Touba, muy ay ñam yoo xam ne danañ ko togg ba mu àgg te duñ mos xorom sax. Lii mooy taxawaayu kër Cheikh Ibra Fall ci biir weerub koor.
Jërëjëf Baye Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo lool ci leeral gi. Comme niñ ko waxee ren, daa mel ne sëñ Modou Mbenda bi mu ñëwee mi mu fi ñaanal mu ngi yàgg fi loolu te gën a wér. Li ñuy wax ku yokku ku wàññiwul yaa ku yokku yaa wàññi, ku yokkul yaa wàññi. Waaye dañoo gis ne ndog yi dafa gën a yëngu, kër gi dafa gën a fees lool, ndax biñ fi ñëwee ñun fi ñu taxawoon sax bool yi di ñëw muy bool yokk yi dañoo dem ba xëjatuñ fa, nga xam ñun ñi nga xam ne ñoo yor micro yi sax dañoo génne. Mu mel ne lii ñëw dafa bare lool ba xëjatuñ sax, daana sax xëjut ci mbaar mi. Nan ngeen gisee yokkute yooyu nga xam ne am na ci yëf yi?
Waaw, xam nga Cheikh Ibra Fall moom, ni ma ko waxee léegi rek, mbiram daa barkeel, ndax moom 12 ndab la defaroon, tey jii muy ay millions ngi ndab. Ci biir yokkute googu rek lañ nekk te kanam rek la jëm. Sëñ Amdi Fall mii mu sëñ Modou Menda, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax boo xoolee mbaar mii ñu def fii ci biir kër Cheikh Ibra Fall gi mat na njaar mbaarum sëñ Cheikh jëm bu bee ko sëriñ Fallou Fall defaloon, te tey jii la bagage yi gën a bari, ndax fi mu ne ni nga ko waxee rek nanguwuñ sax ku dugg ci mbaar mi ngir bëgg sëriñ bi mën a taxaw bëtam tege ci liggéey bi mu mën koo seere. Sëñ Amdi Fall yokk na ko ba mu yokk, te yokk googu nag la yoon wi baaxoo. Yoon wi nag amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Kon nag dañuy ñaan ñun ñëpp rek ñu tàbbi ci biir yokk googu, sunu lépp yi murit yokk. Waaw, sunu murit rek lan bëgg muy yokk ak sunuy xewal. Jekku ndigal rek, sax rek ci bëggu sëriñ bi, sax ci melo yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci murit yi, loolu di yokk saa su ne, dugg ci biir yokkuk sëriñ bi. Waaw, waaye lii lépp nag day doole yoon bi, di wërsëgu yoon wi. Yëf yi moom Cheikh Ibra Fall la koy doxal, te fu mu ne fala rek fala. Waaw, ndax wax nañ ni Cheikh Ibra kat newoon na sama lal bii ku ci toog bu wootee na ngeen wuyu.
Bu déglee na ngeen def, bu laajee na ngeen joxe. Daal ne bu fi toogee bu matul danaa ko matal, bu amul ma amal ko, bu xamul ma xamal ko, bu mënul ma mënal ko, ndax may fay te du ma jeexal. Kon nag Sëñ Amdi Fall mii fi nekk tey di Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina, wuute nag ka fi nekkoon wuutu fi sëñ Modou Mbenda mii waajuram. Kon nag ñoo ngi koy ñaan jotaayam bii yàgg lool te wér. Waaw, barkeb Cheikh Modou Fall, liggéey bi daal yokku na te wet yëpp la yokkee, macha Allah. Ñi nga xam ne mboolem kilifa yi nga xam ne dañoo am ay cin te bu bis bii ñëwee ñu yokk ko defar ay toftal indi, kenn ku ci nekk la nga indi woon booy ñëwaat day yokk. Moom daal lépp yoon wi kanam rek la jëm, lépp ngi yokk. Waaw, yàlla na yàgg lool. Waaw, ten yàgg fi ak yoon wi, yàgg feek yokkute gi. Barki Cheikh Modou Fallou Fall.
Ak saa jërëjëf Baye Jawriñ, sant nañ baax a baax ndax leeral nga ñu bu baax a baax cosaanu ndogu li ak doxinu ba yegg si fii ak yokkute gi nga xamee ñëpp teg nañ ci bët. Sëñ Modou Mbenda amal ko fi. Ñoo ngi sant baax te di la gërëm baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne amal nga ñu.
Ñi yem rek ñuy jàll si ñi yem.
La ilaha illallah. May sa biige Kumba Faal sëwru maam say Njaay, maam Seera Faal garmi baange. Faal la ilaha illallah. May sa biige Kumba Faal sëwru maam say Njaay, maam Seera Faal garmi baange. Mustafa la ilaha illallah. Doomi soxna Magat Fall njeek Cheikh Modou Mbenda Fall, Cheikh Mourtala Fall sama waaji, ah garmi baange. Fall la ilaha illallah. May sa biige Kumba Fall sëwru maam say Njaay, maam Seera Fall garmi baange. Fall la ilaha illallah. May sa biige Kumba Fall sëwru maam say Njaay, maam Seera Fall garmi baange. Mustafa la ilaha illallah. Doomi soxna Magat Fall njeek Cheikh Modou Mbenda Fall, Cheikh Mourtala Fall sama waaji, ah garmi baange. Fall la ilaha illallah. May sa biige Kumba Fall sëwru maam say Njaay, maam Seera Fall garmi baange.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen site internet Daara Wakana Haqqan TV, ñoo ngi leen nuyuwaat baax di leen ziyaara, di ziyaar mboolem nga xam ne yaa ngi dégg seen kàddu, di ñaanal baax Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal baax a baax Sëriñ Amdi Moodu Mbend.
Doomi soxna Magat Fall njeek Cheikh Modou Mbenda Fall, Cheikh Mourtala Fall sama waaji, ah garmi baange.
Mi fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall, sa borom guddalaw fanam, wéral ay cëram ba màggale naalub gaa yu baax yëpp. Di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, tey wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Di siyaar waa télé bi Wakana Haqqan, TV. Waaw, cosaanul ndog yi ndigal la lu jóge ci sëriñ bu mag bi, mu jox ko dongaam bu mag ba di Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal leet Cheikh Ibrahima ma ngi ko tàmbalee woon ca Thiès, di ko togg, di ko teg ca saxaar gu ñuy wax réglé, di ko indil njaareem ci sëriñ bi. Ba bi ko fi sëriñ bi jëlee diggante 1913 ba 16, mu ñëw njaareem, mu sancal ko kër Cheikh, mu nekk fa di jëfe ndigalal sëriñ bi. Mooy cosaanul ndog yi. Muy warteefu nag képp ku yaakaar Cheikh Ibra Fall ak waa këram, muy sunu warteef di loo xam ni moo dox sunu diggante julli ak woor. Ndax damay wax ne xëy na ñu bëree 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 bëri noo ngi dégg cosaanal ndog yi ak lan moo di Baay Faal, waaye xam dëgg-dëgg Baay Faal dafa yombul, ndax daa nuru lu yomba layal te jafee layal. Lu jafee layal nag layal ko dudul yomb, ndax sun réew mii nu nekk ñu bëri ci xaala la ñuy tënku. Te yoonu kër Cheikh Ibra Fall wii ñu bëri dañuy wax ne nekkul ci alxuraan, waaye mi ngi ci alxuraan, ndax Cheikh Ibra Fall léppam alxuraan la. Kon weeru koor wii saa su teroo ba fanweeri fan yi mat, képp kuy wuyoo Faal mbaa nga yaakaar kuy wuyoo Faal mbaa kuy wuyoo mbaa ñu sant Faal defar ka nga yaakaar, sa pas-pas ca la muy yokku mooy ci liggéey bii. Liggéey bii nag luñ ci jëf ak nu mu mën a toll ba àdduna sépp ànd di ko yéem, na biir ñëpp ne lu nu xeeb la, ndax sunu yéene ci diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra Fall romb na lii. Waaw, jërëjëf. Ban laaj nu ci leneen rek.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax tey gërëm, macha Allah. Kàddu yi leer na lool, am na solo lool. Képp koo xam ne mi ngi doon laaj cosaanu ndogu yi, bu dégloo sa kàddu yi dana ko xam. Ni ñu koy laajawaate rek mooy ginnaaw bi nga xamee sëñ Modou Mbende ñëw na fi, ñu ñaanal baax sëñ Cheikh Jëmb, suñu borom yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Gis na ne dafa yokkaat bu baax a baax ndogu yi. Ku ñëw fii ci penc bi ma waxool mbooloo mi ni mu demee, da nga xam ne lépp yokku na. Kon nag li ñuy wax naan mbiri Cheikhul Khadim amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon nag Cheikh Ibra mi nga xam ne mooy buntu yoon wi, ay mbiram ci noonu lay doxee. Nan nga gisee yokkute bi, sëñ bi?
Waaw, loolu moom warut a yéem kenn, ndax la ko tàmbalee ci Cheikh Ibra Fall, ndab yam daan yët sëñ mag bi ba mu fi jógee, Cheikh Moustapha mi ko fi wuutu, ba ci sëñ Mortala, ba ci sëñ Abdou Sakkour mi mujj doon Cheikh Ibra Fall ci ay doomam, ñëw ci sëñ Modou Aminta, ba ci sëñ Cheikh Jëmm, ba ci sëñ Amdi mii. Toujours rek lin naan continuité moo ci am, ndax kum ci doon ci ñoom boo fi fekkee 10 yóbbu nga ko 100, bu kii ñëwee romb na 100 dem ba 500, kii ñëw romb 500 dem ba 1000. Cheikh Ibra Fall a mel noonu. Cheikh Ibra Fall dara am luy wàññeeku jëm gannaaw amut, léppam ca kanam rek la jëm. Damay wax ne nun ñii nuy tudd di tudd Cheikh Ibra Fall ci deret, yoon wi sax buñ ko fowee kasara dal nu, ndax mooy sunub sag. Nit ku nekk nag la ngay sagoo da nga koy fonk.
Nañuy bàyyi xel buntu kër gi, nañuy may buntu kër gi, borom oto yu ndaw yi da leen bàyyi xel buntu kër gi, di taxaw ci kanam oto yu mag yi, da leen bàyyi xel.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.